Nga Sénégal, pour compléter débat bi ñu doon def sànq ci énergie, ñu dañoo amul lu ñu naan politique énergétique. Dafa mel ni suñu politique énergie, xam nga ci lu mu yem, may fay ay courant ci carburant bi ak yooyu, mais du ñu fexe ba xool naka lañ koy relier ak perspective bu développement bi daal, maanaam yoon bi ñu war a jël pour développer réew mi. Parce que li muy wax nii, boo jëlee le solaire résidentiel, mooy solaire boo xam ne war nañ ko mën a utiliser tey ci kër yi. Foofu dañoo war a accroître investissement yi, gën a sensibiliser population yi ñu dugg ci, parce que solaire tamit dafa am limite. Xam nga limite bi mooy mënul dugg ci industrie lourde yi, xam nga. Mais au moins pour usage domestique bi tey dañoo war a gën a renforcer loolu noonu. Et que ñu ngi woon ci yoon bi nag, bu ñu waxantee dëgg, parce que tey li ñu naan énergie renouvelable, bu ñu doon xool suñu mix énergétique, war a mën a 30 %. Ratio boobu, dëkk yi fa egg Afrique bëriwul. Léegi waa ji ASER, nu mu tuddati kii?
Jean Michel.
Mais moom li muy wax di wër di wax rek, mais on n'a pas les moyens de vérifier Jean-Michel Sène. Wax du feesal mbuus tamit.
Très bien.
Nee la bu lay wax ay poteau électrique électrifié nañ fii, mais nañ wax lu ñu def ak le PUDC def. C'est-à-dire que li muy wax xamuñ ci dara. Ñii Mbambey dañoo amul politique énergétique. Te nag côté boobu, wax dëgg rek, nguur gi ñu remplacé defoon
Def nañ ci ay jéego yu am solo.
Moo ci xawoon.
Parce que politique énergétique mooy lan? Boo jëlee dëkk bu mel ni France, mais xam na ne moom Yàlla mayu ko lu bëri ci pétrole ak yooyu, mais dafay opter pour nucléaire, parce que li mu manqué fee lay compenser fii rek.
Très bien.
Ñun tam nag, soleil bi ñu am nii tey, donc dañ ko war a profiter. Parce que tey boo jëlee dëkk mel ni France, mais ñun ñoo ko ëpp rayonnement sol kii foofu, ensoleillement foofu. Donc ensoleillement boobu dañu war a bénéficier wu tey.
Bénéficier wu pour
Bu ko defee ñu wàññi facture bi bu état bi, comme ni nga ko waxee, d'autant plus que ay FMI ak yooyu, ils nous mettent la pression pour diminuer les subventions.
Très bien. Ñu waxtaanee ba tey ci wàllum solaire yooyu yeex wàllum li nga xam ne moom mooy lampadaire yi. Caravane écologique bu JVE Sénégal ñu ngi woon ci base bu Casamance ci île yi. Foofee it daanaka ndaw yi volontaire écologique du Sénégal yooyu may nañu leen ay lampadaire solaire yu féete ci commune ba. Lañ ca jublu moo di fexe ba seen ak nekkin gën a jàppandi, rawatina ci jamono ji ñuy wax ay changement climatique ak gàllankoor ya ci am. Moussa Gueye mooy chef bu village bu île bu Carabane, ay kàddoom. Ci mu ngoog, mu di ay coppite yi nga xam ne ni mu leen ko junjee sànq ci wàllum climat bi. Looloo sabab waa caravane écologique JVE Sénégal nekkoon ca base bu Casamance sa île ya, ndawi volontaire écologique du Sénégal may leen ay lampadaire solaire, taxaw leen. Loolee nag mu di mbégte ci chef de village ba di Moussa Gueye. Ñu teewlu ko bu jàppande. Mu ngoog, ñu waxtaanee kon wàllu politique ak nag coow li nga xam ne moo nekk ci biir Parti socialiste. Aminata Mbengue Ndiaye am ay frondeurs yu nekk ci parti bi, yóbbu ko ci yoon, clamé ko. Ñooñee di waa Initiative pour la réforme du Parti socialiste. Jox nañu leen dig daje nag démb ci audience ba 15 ci weeru septembre ngir ñu dem tribunal bu Dakar daa di layoo. Yenn ci ay militants yi frondeurs yi dañuy joxoñ Aminata Mbengue Ndiaye ne kon dañu ko fa tegandi woon rek, kon nag jot na mu defaraat toogaayam, xool nan la ñuy soppee mbir yi, moo gën mu ngoy ci bopp parti bi. Alioune Badara Dieng lañ ci àndal, Madani Mariga.
Moom secrétaire général bu Parti socialiste, dañu sàkk woon ci moom niki altine ji ngir mu daal di wuyu si ca tribunal bu Ndakaaru gannaaw plainte bu ñu ngàll ci ndoddam te ñi ko amal di militant yi sàkku ngir ñu yeesalaat Parti socialiste. Ñu booloo ci benn kuréel, ñoom militant ak cadre yu parti bi. La ñuy tuumal Aminata Mbengue Ndiaye moo di dafa jalgati mboolem charte yi nga xam ne moo tënk PS. Loolee moo ko daal di may mu wëy di des ca boppal parti ba ci anam bu dëppoowul ak yoon.
11 ans ngi amul renouvellement des instances de base du parti. Ñu seetlu ne am na benn groupe boo xam ne secrétaire général bi nga xam ne mooy personne morale moo ko jiite, accaparé wu neen lii mooy instance de direction wu parti yi, di jël ay orientation, di jël ay décisions yoo xam ne day dem totalement en porte-à-faux ak base légale bu parti bi ak décision yu ñu jël. Moo ñu indi tey ci situation bu mel nii.
Collectif bi ne dàqandiwul ngir daal di dekkilaat li fi amoon ci weeru mars te xalifiste yi amaloon ko.
Il y a deux solutions. La première est de reproduire.
Dàquñu benn yoon dekkilaat li fi amoon ci weeru mars ak xalifiste yi.
Ou
Loolee moo tax ñu bëgg yoon def liggéeyam ngir lu ni mel bañ a am.
Depuis 11 ans, le Parti socialiste n'a pas renouvelé les instances de base, connaisse son épilogue.
Ngir fexe nag jeexal réero gi dox seen diggante, Aminata Mbengue Ndiaye ak socialiste réformateur yi daanañu jàkkaarloowaat ak attekat bi niki 15 ci weeru saatumbar bi ñu jëm.
Bi la jotaay xibaar, xam ngeen ne kon andi woon nañu ay coppite sa Assemblée nationale, donte censure bu Conseil constitutionnel jëm ci disposition relative bi di convocation magistrat yi jaarale ko ci commission d'enquête parlementaire. Règlement intérieur bi dafa mel ni kon dañu ko promulguer. Loolee nag, ancien député bi di Alioune Souaré nee na bés bu amee wala sax ñu tàmbali ko jëfe, jàppale ne kon dana andi ak réero ci diggante législatif bi ak pouvoir judiciaire bi. Alioune Souaré, ay kàddoom ñu teewlu ko.
Le premier ministre ak président de la République promulgué nañu loi bi, dañu bàyyi disposition bi nga xam ne permettre ñu convoquer magistrat. Dès lors que nekk na ci loi bi, dafa am obligation dem uyu ji. Ci même loi bi nga xam ne moo tëgg règlement intérieur boobu, article 53 bi dafa wax ne bu ñu créer commission d'enquête parlementaire, suñ si ubbee information judiciaire, commission d'enquête parlementaire boobu liggéeyam dafay arrêté. Booy fàttaliku, 14e législature bi defoon nañ commission d'enquête, mais dañuy déglu les membres du Conseil constitutionnel. Le juge Cheikh Ndiaye avait déposé une plainte, fa la commission bi doxee na saxaay. Kon magistrat yi am nañu arme, Assemblée nationale am arme boo xam ne bu ko neexee mu convoqué magistrat. Loolu la texte yi bees yi wane. Dina indi jafe-jafe lool ci rapport yi nga xam ne moo war a am diggante législatif ak judiciaire.
Promulgation bi nga xam ne jot na am ci mbir mi, président Bassirou Diomaye Faye dafa mel ni dafa ignorer, maanaam tënxamlu décision bi nga xam ne Conseil constitutionnel daf ko rek jëloon jëm ci règlement intérieur bi, coppite ñu ci andi, rawatina magistrat yi nga xam ne député yi mënees nañu leen a déglu, convoqué leen, ndax dafa jàpp ne dafa anticonstitutionnel. Loole taxaw seetlu bu Alassane Balde lañ ci àndal.
Ci bi muy waat ci kanamu Sénégalais 2 fan ci weeru avril ci atum 2024, njiitu réew mi, président de la République, dafa waatoon ni dana sàllo waaye bépp Sénégalais tënku ci li nga xam ni moom la suñu sartu ndeyu réew daal di santaane nii ci doxalin bi. Mu mel ni nag président tàmbali na caa génn ndànk-ndànk, ndax nag suñu jàppee ni li nga xam ni mooy séparation des pouvoirs yi dafa doon lu constitution daal di santaane. Président daal di jël ndogal promulguer li nga xamante ni mooy règlement intérieur bu yees bu Assemblée nationale, du mooyu ndogal yi nga xamee ni Conseil constitutionnel jëloon na ko, moom mi dàqoon bépp sañ-sañ bu ñu bëggoon may parlementaires yi ñu mën a convoquer bépp magistrat jaare ko ci ab commission d'enquête parlementaire. Ndogal boobee nag, Conseil constitutionnel jàpp ni dëppoowul ak li nga xamee ni mooy charte ndeyu réew mi, sukkandiku ci article 88 bu boobule constitution. Ana li fi ñor ba ñu koy màcc, gannaaw bi nga xamee ni sax alinéa 5 bu article 56 bi indi woon na ab saafara ci boobule jafeñ-jafeñ. Mu nekk ku war a sàlloo ak lépp li nga xamante ni moom la institution yi di doxee. Président ci ndogal bi nga xamante ni jël na ko nag, dafa ñëw rek yokk xar mi karaw ci jafe-jafe yi nga xamante ni ñu ngi koy nemmeeku ci diggante exécutif bi ak ñi nga xamee ni ñoo ŋànk wàllu yoon. Gannaaw premier ministre Ousmane Sonko ak ay kàddu yu ñagas yu muy faral di yëkkati teg ci ndodd ñi nga xam ne mooy magistrat yi, président moo ñëw ca wetam daat koy dooleel ci fànn boobule, mën a jur nag ay jafe-jafe yu tar ci diggante ñaari pouvoir yooyu le. Donte nag magistrat yi ñoom it am nañu li leen yoon may, ndax mennum plainte bu ñu mën a déposer rek dana tax ñu niilal boobule commission d'enquête parlementaire. Mu mel ni nag yëf yi mu ngay gën di taggatémbe, te nag ayu bés wala weer ñu dëmmal boo moyul diggante gi dana gën a ñagas ci ñoom ñooñee.
Mu ngoog, Mamadou Fofana, ban jàngat nga ciy def?
Waaw, mais le parlement, l'ex parlementaire peut-être comprendre ma ko noonu, mais commentaire u Alassane Balde bi, papier bi. Quand même, bu fekkee ne la dogal bi nga xam ne moom la Conseil constitutionnel jël, dañ ko retrouver ci li nga xam ne moom mooy journal officiel bi nga xam ne président moo ko promulgué. Il y a problème. Nan la mën a échapper président? Nan nañ ko, kan moo ko jox loolu pour mu signer ko? D'autant plus que mbir mi dañ ko attaqué, Conseil constitutionnel ci boppam joxe ci dogalam. Et may fàttali ni le président, c'est le gardien de la constitution. Sëriñ bi waat na, Alassane fàttali na ko ne damay respecter constitution bi et faire respecter la constitution. Kon donc jalgati waru ci mën a am. Lan moo xew? Lan moo xew ba li nga xam ne moo jëm ci wàllum déglu magistrat yi nga xam ne Conseil constitutionnel da ko dàq, ñu retrouver ko kon ci journal officiel bi? Ah oui, il nous faut des explications. Bu fekkee ne dafa échappé président, c'est grave, parce que nag président waruñu ko signer loolu ne. Bu fekkee ne dañ ko ci def sciemment, parce que peut-être am na loo xamante ne nii loolu nañ ci bëgg, loolu tamit c'est encore plus grave, parce que dafa sàlloowul ak li nga xam ne moo génne ci la nga xam ne moom la Conseil constitutionnel wax. Kon donc lii nii mbir mi war nañ ko leeral. War nañ ko, bu fekkee ne li ni mel moom moo am, attaqué devant la justice pour li ni mel ñu dindi ko. Oui, décret présidentiel bi kon su boobaa il faudrait que ñu attaqué ko, parce que bokkut ak li nga xam ne moom la Conseil constitutionnel wax. Bu fekkee nag Leneen nañ ñu présenter lu uteeg li nga xam ne moom le président kii, parce que peut-être ay manipulation lu ne mën na ci am. Mais dama ne bu fekkee ne loolu moom moo am ci boppam, le président nous doit des explications par rapport ak loolu. Parce que décret présidentiel du caaxaan. Président waruñu ko mën a signer loolu lu ne, warul mën a échapper également les services de la présidence ci lu jëm ci loolee nga xam te ne nii tey moom le président di signer. Donc évidemment, ce débat là il faut mu poser, il faut ñu leeral ko. Et puis également, bu fekkee ne li ni mel moom moo am aussi, il faudrait que ñu respecter la loi, et loolu pour ñu am ko, il faut ñu attaquer li nga xam ne moom mooy décret présidentiel bi.
Très bien, 8h25, jaajëf Mamadou Fofana Teuss.
Jërëjëf, incha Allah.
Ñu waxtaanee tolluwaay réew.
Waaw, ñëw tey, xam naa tey moom Cheikh Diop Mbaye nañuy àndal.
Tey Cheikh Diop Mbaye la ñuy.
Waaw, tey Cheikh Diop Mbaye nañuy am.
Comme démb Sam daf ñoo démb Sam moom jotuñu ko.
Waaw, démb, waaye Ndeye Fatou. Ndeye Fatou.
Ndeye Fatou Ñing, macha Allah.
Ndeye Fatou Ñang mu suñu bàyyi sëñ Ablaye Ñang.
Ñu koy jaale ba tey waajur
moom wallaay suñu waajur bu jigéen boobu, yal na ko Yàlla yërëm te xaree ko aljana, yeesal yërmande ci njaboot.
Démb tës bi def na Très bien, une minute gàmm.
kon tout à l'heure lay doon waa. Bien.
Cheikh lu mag doy nelaw.
Mosu ko doon.
Te du ko mës a doon. Jaajëf waay, ba suba.
Jërëjëf sëñ Bamba Ndiaye, ba suba.
Jaajëf waay.
Incha Allah.
Ayca, yegg nañu si cëppaandaw gi, pàcc bu mujj bi li yéene kaay xëy fësal lay doon. Buñ ci noppee, programme bi dafay wéy ci Sen TV, seen émission Suba Teel, di ngeen ci ànd ak Yacine Seck. Si Zik FM 89 ngeen am seen émission Teuss avec la bonne équipe. Kenn dal ak jàmm, ma leen koy ñaanal te di ko sàkku si yéen. Jaa ngeen jëf. Ay ca doore ko yéene kay groupe des médias nee na nag boo leen ko yëgul ma yëgal leen ko, njëgal carburant bi wàññeeku na sa Côte d'Ivoire de. Ah kay, wàññeeku na nag. Li may laaj kay mooy Sénégal ani looy xaar ngir def ni say dëkkandoo? Ndax foofee sa Côte d'Ivoire njëgal super ba kon jóge na ci 855 wàññeeku ba 835. Gasoil bi nag jóge na ci 700, tey moo ngi ci 675. Tribune yéene kay ni kon yee.